Nuyu nañ leen mbokk internet yi bàyyi xel snxibaar.com, SN Xibaar TV. Del si ngeen seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee jataay bi. Jataay bi nag di émission boo xam ne dañu siy seq ak waxtaan ñi nga xam ne ñooy way politiciens yi, wante ñi nga xam ne opérateur économique lan di yëngatu lépp rek ngir jëmale as Sénégal gi kanam. Loolu moo tax chaque émission ñuy faral di daral ñu mel noonu, ñu seq ak ñoom waxtaan. Tey nag ma am mbégte ak yéene dalal Khadim Tall. Khadim Tall di responsable politique, nekk parti bi nga xam ne mooy PDS, wante jiite Union des jeunes karimistes. Xam naa dina ñëwaat bu baax a baax a baax si tur bi ak kuréel gi nga xam ne jiite na ko boobu ba tey. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak suñu mbokki internet yi, bu ko defee ñu dugg dëgg-dëgg si biir waxtaan bi. Khadim, ziyaare naa la.
Waaw, salaamaaleykum Baye Sall. Ginnaaw bi ñu la delloo nuyoo, nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy topp ci SN Xibaar, di nuyu sa technicien yi nga xam ne aussi ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Di commencé suñu nuyoo rek ci xalifa général Serigne Mountakha Bachirou, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi. Aussi ñuy commencé di ci njaal ci fan yi, gis nga dëkk bi ak ñi nga xam ne ci yoonu murit ak ñi nga xam ne bokkuñu ci yoonu murit wàññikoo nañ fi. Ku ci mel ne Serigne Abbas bu Daaru Musi, ñu koy jaale di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Ku mel ne Serigne Atou Diagne, nekkoon njiit ci Hizbut Tarqiyyah, moom it génn àdduna ci semaine bi nga xam ne ci la ñu génn, moom it ñu ngi koy jaale suñu mbokk Hizbut Tarqiyyah yëpp ak comité murit bi yëpp ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi wax asadu an laa ilaha illallah. Comme ni nga ko waxee, Khadim Tall nekk membre secrétariat national bu Parti démocratique sénégalais, nekk coordonnateur Union des karimistes du département de Mbacké.
Voilà, mi ngi noonu, nuyoo bi am na solo. Comme noonu mu ko defee rek, di jaalee ñi nga xam ne ñoo génn àdduna si weer yi nga xam ne moo ñu nekk atum 2021. Moom dugg nañ ko ak at mu tiis. Boo déggee loolu, Khadim, du la jural tuuti ak tiit ci réew mi?
Waaw, dina xaw a am loo xam ne dina des, dina am jeexital ci ñun ndaw ñi nga xam ne ñu ngi door a commencé, mën nañu wax suñu àdduna, ndax am na ay nit ñoo xam ne boo leen ñàkkee ci am at, nga xam seen dayo ak seen tolluwaay ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yore woon nañ ko, il faut mu am lu mu def ci yow. Waaye nag sëñuñu nekk loo xam ne day des ci suñu xol. Dina metti, mais dañuy sant Yàlla bu baax, ndax ay jullit lañu. Yàlla suñu borom wax na lépp loo xam ne rek dogal na ko ci ab jullit, la cay topp mooy jullit ba nangu ko te sante ko Yàlla suñu borom. Kon yàpp naa ne metti na, waaye nag dañuy sant Yàlla rek te topp ci li nga xam ne ñoom jotoon nañ ko fi bàyyi, muy liggéey bu mucc ay boo xam ne gis nañ ñoom ñëpp taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko, ñu topp ci taxawaay boobu. Yaakaar naa suñ ko defee daal dina metti ci bu ñuy door a commencé ni, mais bu ñu demee ba ci kanam Yàlla mën na ci def sutura.
Khadim, at a ngi nii àdduna bi di dund benn mbas, benn feebar boo xam ne mi ngi lëmbe réew mi. Su ma juumul sax, ñi nga xam ne wàññeeku nañu ci semaine bi, bu nekkul ñëpp tamit, ñu ci ëpp corona bi moo leen yóbbu wala bokk na ci ay gàllankooram. Naka ngeen dundee corona bi?
Waaw, coronavirus bi moom, ni nga ko waxee, xam naa léegi sax romb na at bay bëgg a dem ci 2 at, ndax ñi ngi naan Covid 19. Ñu bari dañoo jàpp ne mu ngi commencé ci 2020 bi, waaye mi ngi commencé ci décembre 2019 fële ci diwaanu Chine. Waaye mu am jeexital boo xam ne mën nañu wax ci àdduna bi yëpp la, waaye laal na aussi suñu réew, ndax mi ngi fi dugg ci mars 2020. Booba léegi gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne aussi coronavirus bi teg na ko askan wi ci domaine boo mën di jël nag. Kon jàpp naa ne nekk na loo xam ne, ni ma ko waxee woon sànq rek, mbiru suñ borom la, mbas la, daana faral di am. Xañ na ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu, ñu ci bari mësuñu ko fekkee, waaye dégg nañ ñuy wax ay ati peste baag yooyu, waaye dañ koy dugal ci loolu rek, xam ne daal metti na. Di lancer appel nag muy ndaw ñeeg ñi nga xam ne ñëpp ñoo seq réew mi, ñu ku ci nekk la nga war a def, ñu fexe ba def ko ba nga xam ne ci diir bu gàtt rek dinañ mën a fexe ba li nga xam ne mooy coronavirus bi jógee ci Sénégal. Waaye di ñaan aussi mu jógee ci àdduna bi yëpp, parce que bu jógee ci réew mi te jógewul ci àdduna bi, jafe-jafe lay doon, ndax Sénégal yi ñu ngi fépp di dem ak di dem ak a ñëw. Kon daal jàpp naa ne ku ci nekk war na am taxawaay boo xam ne daal fi mu toll nii, comme ñenn ñi nga xam ne gëm nañ ko, ñenn ñi gëmuñu ko, waaye dañoo toll ci jamono boo xam ne nekkatul jamono gëm naa ko ak gëmuma ko. Waaw, gëm naa ko ak gëmuma ko, ndax dama koy faral di wax, ma ne ki nga xam ne gëmu ko, ki ko gëm sax booy xool ci benn côté moo koy tane, ndax yow gëmoo ko, mais coronavirus bi moom dafa am doxalinu boppam, maanaam dana la tëj say activité, dootoo ko man. Kon jàpp naa ne li war fi mu toll nii mooy ñun ñëpp ñu xool yan matukaay lañ mën a teg ba jële fi coronavirus bi, nga xam ne dinañ mën a demaat continuer suñuy activité ci jàmm.
Yorin bi corona bi ñëwee ba tey, suñu njiit yi boobu ba tey ñi ne dañuy tâtonner, Naka nga gisee yoreen bi depuis boobu ba tey?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dafa am solo ci njiit, am solo aussi ci koo xam ne sax doon njiit, muy communication. Boo ko xasee rate ci dara rek, dina jafe lool nga mën a defati lu baax wa ilaa nga wax nit ñi ñu dégg la. Booy xool ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, li tax ñu am jafe-jafe wax ak askan wi ñu dégguñu lépp ci communication bu jaarul yoon la bi nga xamee ne mbas mi commencé na. Waaye buñ ko jaaroon ci yoon, fexe am communication bu leer, wax ak sénégalais yi, jàpp naa ne tey jafe-jafe yi ñuy dund ci wax ak nit ñi ñu gëm ko ak ñàkk koo gëm, duñu ko def. Ndax umpale woon ne coronavirus bi mu dugg see, président Macky Sall li mu njëkk a def mooy dafa tàllal loxo sénégalais yépp, woo opposition bi, woo société civile bi, woo ñëpp, ñëpp wuyu si ko. Gis nga ñoo xam ne sax jóge nañ déplacé wu dem dugg palais, su dul woon situation bi ak coronavirus bi doo leen gis foofu. Waaye gis nga bi ñu demee ba wuyu ji ba pare aussi, li ci topp mënuñu xam lan la aussi. Waaw, foofu dama doon xalaat bi nga xamee ne président woote na ba ñëpp wuyu si ko. Gis nga première vague bi am na ay fonds yoo xam ne jëloon nañ ko def ko ci coronavirus bi toll ci ay 1000 milliards. Mais foofu man bu ma doon président, su ma ko jëlee du ma ko jox ku féete ci man, maanaam koo xam ne tey bu seetoon koo xam ne ci société civile bi la, wala nit koo xam ne kenn xamu ko ci benn parti, mu jël ko dénk ko, ànd ak gouvernement bi ak ñëpp ñu ànd xool yan matukaay la ñuy jël pour que coronavirus bi ñu jëlee ko fi benn yoon. Jàpp naa ne nit ñi danañ gën a gëm loolu. Mais soo jëlee lu toll noonu, jël koo xam ne dafa sës ci yow, coow li bari woon aussi, nga joxaat ko loolu, jàpp naa ne da ngay raté lu bari ci sa.
Xanaa da ngay ànd ak ñuy wax naan ni Mansour Faye war na mën a taxaw leeral 1000 milliards yi fan lañ ko dugal.
Waaw, xam nga tey boo joxee 1000 milliards ci première vague bi, Yàlla def na am nañu deuxième vague boo xam ne ni ñu ko waxee moo gën a gaaw première vague bi. Li tax ñu naan tâtonner, 1000 milliards yooyu tey da nga naan fan la jaar. Jàpp naa ne bu ñu ci waxtaanoon, xool ci naka lañ ko mën a doxalee, xool feebar bi lan lay nangu ak lan lay bañ, ak soo koy xeex ci naka nga koy xeexee, loolu ay waxtaan la woon ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu aussi nga jiite leen. Parce que bu ñu demee ba tey ñi nga xam ne ay politiciens lañ di def politique, nit ñi mënatuñ leen a gëm à 100%. Dafay baax ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer wàllum santé bi, ñooñu génn, nga bàyyi leen librement ñu génn wax ak askan wi. Su boobaa jàpp naa ne dina gën a yomb que askan wi bu ñu déggee ñooñu dinañ comprendre bu baax feebar bi, lan mooy feebar bi ak naka lañ mën a def ba jëlee feebar bi. Mais su fekkee ne gëmatuñ la, nga continuer di communiquer, du am sens, te foofu la ñu toll.
Première vague bi ñëw na ramassé dëkk bi, ñu demoon ba sa digg ba njiitu réew mi taxaw ni nañu dund ak moom. Deuxième vague bi ñëw, fan yee passé ñu ngi dégg professeur ki nga xam ni moom moo jiite bi nekk maanaam centre bi nga xam ne moom moo nekk Diamniadio, wax ne am na beneen variant britannique boo xam ne mi ngi waat ci réew mi. Boo déggee loolu, est-ce que wanewuñ ci ak sàggante gu mat ba tax na liñ doon dégg Angleterre ñu gisaat ko fii nga xam ne mooy Sénégal?
Waaw, mooy tâtonner bi nga doon wax sànq rek, tâtonner bi nga doon wax sànq, foofu rek lay ñëwaatee. Tey mbir mi dafay toll foo xam ne il faut ñu wax ak sénégalais yi dëgg-dëgg lan moo xew. Ndax bu ñu umpalewul, fàttaliku ci ginnaaw tuuti, Serigne Babacar Sy doon na ko wax naan président na wax askan wi dëgg gi, ak keneen koo xam ne du moom, ñëpp dañoo maase sàkku lan moo xew. Waaw, loolu nag bu fekkee ne mënoo communiquer ak nit ñi, wax leen dëgg-dëgg réalité lan moo xew, nit ñi comprendre loolu. Ñi ngi wax affaire coronavirus bi, pareeguñ nga ñuy signaler beneen feebar boo xam ne mu ngi dugg si. Loolu dafay gën a tax nit ñi gëmuñu la woon ci bii, nga ñëw dolliwaatal leen beneen feebar ne am na.
Jàpp naa problème communication la.
Problème communication la ñu amul, la ñu am problème. Aussi première vague bi mu commencé wàññeeku, ñëpp gis li ñu gis mooy président Macky Sall moo njëkk a commencé génn wax ne dafay def tournée économique ci jamono boo xam ne jamono mbas la. Kon jàpp naa ne amul woon benn yàkkamti wala lu jar moom président Macky Sall muy yàkkamti di génn naan dafay def tournée économique. Léegi su defee noonu, ñeneen ñi nga xam ne ko toogoon nañ respecté mesure barrières yi yëpp, dañ naan ah, ñii li nit ñi wax dëgg la, ñii dañuy nax, mais ñi ngi ci seen politique politicienne yi nga xam ne moom la ñuy def. Kon jàpp naa ne mënoo wootee Sangaay te yow sa jëm bopp sangu woo. Kon soo ko waxee, yaakaar naa jafe-jafe rek lay indi.
Fan ya passé am na benn loi bu ñu ko watale woon ensemble, gën a yokk dooleem ci état d'urgence bi. Am na ay sax ñi nga xam ne ñenn ci opposition bi taxawoon nañ di kaas ni loolu kat dañuy def recours, maanaam dañuy dem porter plainte. Yéen ñi si doon xaar waa PDS jàppale ñi nga xam ne ñooy député yi nga xam ne ñoo nekkoon ensemble, booba tey gisuñu leen ci.
Non, du cadre sax gisuñu ñu ci jàppale gi, ndax tey jàppale gi wax naa la ko sànq. Xam nga bi coronavirus bi duggee ci réew mi, président Macky Sall dafa tàllal loxo ñun ñëpp ñu wuyu ji ko. Boobu xaaruñu ci moom dara lu may jàppale ko, xam ne jàppale suñu bopp la, ndax feebar la boo xam ne dugg si na te ni muy gis nañ ni mu gaawee ci ab wàllante ak yooyu. Kon jàpp naa ne ñun amul lenn loo xam ne deseeloon nañ ko président Macky Sall ci jamono boobu. Waaye moom ci doxalinam, ni ma ko waxee sànq, moom moo waroon a am beneen taxawaay ak ñi nga xam ne ñëpp wuyu si nañ ko, ñu xool naka la ñuy seeree feebar bi. Ndax tey yokk doole bi nga xam ne defal nañ ko ko ensemble, man jàpp ma ne gis naa fi lu ko jar, ndax li mu laajoon ci moyen, li mu laajoon ci doole, bàyyi nañ ko lépp. Amatul kenn kuy def ay rassemblement, amatul kenn kuy def manifestation. Couvre-feu bi, état d'urgence bi metti woon na, mais dem nañ ba askan wi ñëpp accepté woon ko, toog seen kër. Ak lu mu metti metti toogoon nañu, ak loo man di wax ne dañoo dëgër bopp aussi, man nga nangu ne Sénégalais yi respecté woon nañ couvre-feu bi, respecté woon nañ état d'urgence bi. Mais ni ma ko waxee sànq, moom président Macky Sall gis nañu ne mbas mi commencé naa wàññeeku, mu commencé génnewaat ay ab gouvernement ànd ak ñoom ñëpp ne day def tournée économique. Kon jàpp naa ne li ñu ko voté laat ak ay li ci xaar PDS la mu joxe woon ñun ñëpp gis nañ ko bañ ba mu jàllee, amuñu ci benn compte rendu boo xam ne leeral nañ ko.
La moo tax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bi mu jógee di ànd woo député PDS yi ñu taxoon dañuy xaar maître Abdoulaye Wade, ba fan yee passé ñi ngi gis waa ñoo lànk di leen xalab ni est-ce que da ngeen di jàppale sax état bi si lu mu nekkee?
Non, xam nga foofu ni nga xam ne noonu la ñu ko waxee ak ni problème bi demee, demeewul noonu. Cheikh Abdou Bara Dolly dafa bokk ci groupe parlementaire bu PDS, ñëpp xam ki ko jiite di magam. Jàpp naa ne bu ñu waxtaanee ñoom gis loo xam ne war nañ ko porter combat boo xam ne war nañu dem porter ko combat bi, ñoom suñu ci waxtaanee fañ ci war a waxtaanee, jàpp naa ne du aaji sax muy génn ci bitti. Mais bu fekkee ne nag nit ki dafay def yoo xam ne da nga koy def ngir wute ko aw tur wala dara, génn di bëgg a jàwwalise PDS ak askan wi, loolu du jàll. PDS du parti boo xam ne mën nga taxaw ne rek génn wax ne nii la fa demee, nii la fa demee, ñu parce que demeewul noonu, demeewul noonu, ndax PDS ñoom voté wuñu loi bi. Kon jàpp naa ne ki voté wul loi bi amul lenn loo xam ne da nga ko ci woo ñu jëm ci xeex loolu mu di la ko bañal. Mais jàpp naa ne ci ni mu ko waroon doxe, doxe wuñu ko. Li nga xam ne aussi wax nañu ko demeewul noonu, demeewul noonu. Mais su demoon ci seen groupe parlementaire bi nga xam ne ci la ñu nekk, ñu waxtaan xool naka la ñuy def ba yeneen combat yi nga xam ne mu ngi ci kanam ñu war ko porter ci loi bi, yaakaar naa PDS amul benn intérêt di bañ loolu, ndax ku xam PDS xam ko ci ndaka jekk taxawaay bi mu am ci réew mi depuis 2012 ba nëgë ni.
Mais dafa mel ni depuis 2012 ba léegi nag daanaka bi ñu jàppee Karim ba bàyyiwaat ko mu daal di li gars yi tuddee gàddaay, boobu tey déggaatuñu PDS si yenn yëngu-yënguy politique. Amul benn yoon fu ñu taxaw sax di ŋàññi wóor gi lu dul dañ ni tekkaaral. Est-ce que li gars yi di wax ni deal dafa am si suuf diggante président Abdoulaye Wade ak Macky Sall, du yéen a koy dëggal?
Non, xam nga li ma la sànq, xam nga fi mu toll wax dafa yomb, maanaam ku ci nekk rek fu la neex ngay toog nga wax. Mais sénégalais yi nga xam ne ñu ngi gis nañu ba xam Parti démocratique sénégalais seen taxawaay bi ñu war a am ci opposition bi amuñu ko, parce que dañoo juboon ay élection 2019, taxawaay yi ñu waroon a am ci ku jégi yépp ñu am ko. Suñu secrétaire général maître Abdoulaye Wade di ko ñaanal, moom it taxawaay bi nga xam ne waroon na ko am na ko. Bi mu ñëwee wax na li nga xam ne gisoon na ko lépp ci élection yi. Ba mu ko waxee gëmuñu ko, ñu gëm lañ daan gëm ak li nga xam ne moom lañ daan gis, muy que Karim nangam, Karim nangam, comme niñ ko faral di waxee. Mais président Macky Sall bi ñu ko falee ak léegi matul un an, at ci lay door a toll. Kon jàpp naa ne amul benn combat boo xam ne opposition bi woote na ko te gisuñu ci Parti démocratique sénégalais. Tey affaire deal boobu ngay wax, bi nga xamee ne élection yi jàll na, dañoo waxoon ne président Abdoulaye Wade mooy invité d'honneur jour bi président Macky Sall war a prêter serment, gisoo ko fa. Bi nga xamee ne nee nañ 4 avril, ñu ne aussi mooy invité d'honneur bi, gisoo ko fa. Te tey jàpp naa ne Idrissa Seck bi nga xam ne génnoon na wax ci ne deal international la, jàpp naa ne tey moom moo génn confirmer Sénégal yi ne moom doon na waxtaan ak président Macky Sall ci 15 weer.
Kon jàpp naa ne sénégalais tey ñun am nañu dëgg ci kaw ñi nga xam ne ñëpp doon nañu tuumaal ne dañoo deal ak président Macky Sall. Ñun fan la ñu dealee ak président Macky Sall? Ci lan ngay mën a xool nga ne PDS fii la dealee ak président Macky Sall? Amul. PDS bu lu mën di am ci réew mi loo xam ne war nañ ci wax, PDS dana ci wax. Bu dee lu ñu war a génn wax, dinañu génn wax. Bu dee lu ñu war a dem ci plateau yi, dinañ dem ci plateau yi. Bu dee loo xam ne dañoo war a bind, secrétaire général mu ngi fi, dana bind, ñu jox ko presse bi, ñëpp génn publier ko, Sénégalais yëpp gisal ko seen bopp. Kon jàpp naa ne ñun amuñu benn intérêt deal ak président Macky Sall. Combat bi ñu amoon depuis 2019, depuis 2012 ba nëga ni, ci combat boobu la ñu nekk. Ñi nga xam ne bokkatuñ ak ñun gis-gis, nekkoon suñ biir di am yu ñuy def, tey am nañu dëgg seen kaw, ñoom ñëpp dem nañ jàppale ji président Macky Sall. Ñun ñu continuer rester di opposé ak jafe-jafe yi nga xam ne yëpp teg nañ ko Parti démocratique sénégalais, teg nañ ko suñu frère Karim Meïssa Wade boobu nga xam ne moom nga wax ba xañ ñu ko ci élection présidentielle yi mu ñu am candidat.
Mais est-ce que coow li PDS am na, Karim waralu ko? Maanaam gars yi nee nañ dafa nekk fi mu nekk rek di indi ay ndogal ci parti bi. Fan yee amoon ngeen ak coow ak Bara Gaye ci jaayum carte yi, ñu bëri nee nañ Karim moo nekkoon ci ginnaaw. Est-ce que problème bi dëgg na du parti bi moom dafa nekk parti bi maître Ablaye Wade ak Karim Wade rek ñuy dogal saa yu leen neexee?
Non, parti boo gis ci Sénégal ak pour dul ci Sénégal dana am ay jafe-jafe ci ay jamono yu mën di nekk. Parti démocratique sénégalais dañ ko jëloon dénk ko Omar Sarr, mu téye ko ay at ba ni président Abdoulaye Wade ñëwee ci élection yi, gis nañu li ñu fi jànkonteel. Bi élection yi jàllee, gis nañu ni ñu def ñoom, forcé ne dañuy dem ci dialogue bi, dem dialogue ji, lépp xamoon nañ li nekk ci suuf, ñu jekki-jekki aussi génn dem. Kon jàpp naa ne jafe-jafe yooyu ngay wax ci biir parti moo nekk ci yeneen parti yi, mais nekkul loo xam ne ni nga ko waxee Karim Meïssa Wade dafa nekk fële di buur di bumi di wax lu ko neex wala déedéet. Président Abdoulaye Wade mooy suñu secrétaire général, mu ngi Dakar gi, nekkul Paris, nekkul fenn. Xam nga bu njëkk sax maa nga ne nekku fi woon, joxoon ñoom Omar Sarr kàddu gi ñuy def di dindi, mais tey moom mu ngi fi te Yàlla suñu borom mi ngi koy defal jàmm, mu am wér, amuk tal, amuk man. Soo demee seeti ko mu mën a toog waxtaan ak yow, mën a jël ay décision ci parteem. Ñu ne Karim Meïssa Wade mu nekk fële ci Qatar mooy manipuler, loolu amul. Loolu amul. Parti la ñu yor, secrétaire général bi mu ngi fi. Ñi nga xam ne aussi ni nga ko waxee suñu frère Bara Gaye, ay jafe-jafe mënul ñàkk, mais ni ma ko waxee sànq, Bara jour bi nga xam ne ñu ngi def lancement vente des cartes, coow loolu nga doon dégg, ay nit ñoo taxaw ne Bara Gaye waroon na ñëw fii, mais Bara mi nga xam ne ñëpp ña fa ñëwoon ñëpp noonu la amee sañ-sañu ñëw fa. Mais jour boobu nee nañ dafa amoon conseil municipal ci maire. Mais jàpp naa ne loolu du problème boo xam ne Karim Meïssa Wade moom la wala keneen moom la ci parti bi. Parti yëpp ay am ay jafe-jafe, mais jafe-jafe bi Yàlla suñu borom dimbali nañu ji, jóge nañ foofu, ñu ngi ci jamono ji ñuy wax ak yow toll ci war a structuré waat suñu parti, war a teg vente des cartes, nga xam ne ci jamono yi di ñëw rek bu Covid bi Yàlla suñu borom jëlee ko fi, di nga gis beneen liggéey boo xam ne PDS ci lay toll ci jamono ji.
Góor gi yaa ngi wax ne mi ngi Sénégal, est-ce que jotut nag Khadim ngeen noppal ko nag, tu génn ko ci affaire politique, daal di demal seen bopp? Dafa mel ne yéen da ngeen a xaw a ñeme ragal terrain bi ba lépp lu ngeen jël rek da ngeen ci sës góor gi bàyyi ko ci kanam.
Du cadre ragal. Xam nga président Abdoulaye Wade, yaakaar naa fii la ko waxee woon Touba, bi ko gars yi di wax affaire mag la, dafa war a bàyyi politique, mu ne nañ ko bàyyi di ko wax loolu. Moom magum murid la, taalibe la, day liggéey ba keroog muy war a mën a gisal boppam ne war na bàyyi, wa ilaa jotam ak kàttanam moytu ko. Mais fi may waxee yow, kàttanam may na ko, wéram may na ko, mi ngi ñuy gunge. Te li ma la wax, gunge gi dafa am foo xam ne nee naa la parti mi ngi structuré. Bu ñu la waxee mi ngi structuré nag, lii nga sàkku nii foofu la ñu jëm, parce que tey bu ñu structuré suñu base, jaay suñuy carte, dañuy dem congrès. Suñ demee congrès, dañuy am secrétaire général boo xam ne bu bees lay doon. Su boobaa ñëpp, képp koo xam ne am nga carte membre parti bi, sañ nga ñëw. Soo bëggee jiite parti bi, soo bëggee nekk leneen, soo bëggee nekk leneen, am nga sañ-sañ, ndax ñun parti démocrate la ñu yor.
Loolu moo Khadim juru kenn di sonn, ñëpp xam nañ ni Karim mooy ne sa ginnaaw. Bu boobaa tamit buñ ci àggee congrès, ku neexul Karim du toog si kanam.
Non, du lool de, du lool. Parti bi doxewul noonu. Tey bu ñuy jaay carte membre PDS, képp koo xam ne membre nga wala nga bëgg a bokk ci parti bi, da ngay ñëw nga jënd sa carte membre. Suñu demee ba war a structurer, ba war a def congrès, moo xam ci fédération yi, moo xam ci section yi, fu la neex boo amee sa carte membre am nga sañ-sañu laaj poste boo bëgg a laaj. Bu ñu demee ba toll ci poste secrétaire général bi aussi, su ma amee carte membre, Karim am carte membre, nga am carte membre, ñun ñëpp ñooy bokk yem. Soo bëggee da ngay dem nga laaj, su Karim bëggee nga laaj. Mais nag ci politique la ñu nekk, nekk ci parti, Karim dafay bëgg am ñu ko bëggale, kaneen mën na bëgg am ñu ko bëggale.
Tey bi ñu koy def élection présidentielle 2019 yi, bi ñu koy def candidat, élection la ñu dem. Amoon nañ ñeneen ñoo xam ne ay candidat leen woon, ñu teg urne voté ci kanamu journaliste yëpp. Karim Wade nekk suñu candidat, ñun rek ñoo ko fi def. Kon amul lenn loo xam ne dañ koy xumtoo wala ñuy toog ci salle di ko waxtaane. Lépp lu ñuy def dañuy toog parti bi waxtaan ci. Lépp lu la parti bi may nga jël, lu la parti bi xañ nga xam ne parti bi moo la ko xañ. Mais du Karim Wade mooy fal boppam wala Khadim Tall mooy fal boppam wala keneen mooy fal boppam.
Sénégalais yi yëpp di laaj mooy Karim moom kañ lay ñëw?
Waaw, xam nga ñëwam moom li ci am solo rek mooy li ma la wax sànq, parti bi toll na foo xam ne ñu ngi liggéey ci structuré waat ko. Ndax nee naa la sànq, boo waxelee Yàlla rek xam ne PDS 2012 ba 2020 bii ñuy wax yow, traversé nañ ay jamono yu metti, injustice bu dal ci suñu kaw, jël suñu candidat tëj ko ci kaso bi ci lu dul yoon, génne ko réew mi ci façon boo xam ne ñëpp xam nañ ne tey génne wuñ ko ci dëgg. Mais nag li am solo mooy ñu ngi liggéey ci naka la ñuy def ba Karim Meïssa Wade dugg si waat ci réew mi, ànd ak ñun liggéey bi nga xam ne commencé woon nañ ko 2012 ba nëgëni. Mais li wér te wër mooy incha Allah bu ñu paree ci liggéey bi ñuy def nii, Karim Wade dina ñëw.
Du ngeen joxe waat date de? Xanaa date yi moom gars yi neen sonn nañ ci.
Non, xam nga joxe date tey jii su ma ne laa kan moo mas a joxe date, doo ne ma kii joxe na date sàngam. Loolu ay wax la woon rek, yéen a joxe woon date sàngam, yéen a joxe woon date, mosuñu fixé date. Man bi nga xamee ne élection yi gën na jege si, am na benn jour dañoo réunion ba pare, dañoo jël suñu téléphone ñu woo Omar Sarr, laaj ko ne ko ñëwu Karim Meïssa Wade loo ci xam, mu ne ñu ngi ciy liggéey. Mais ba foofu ñu ne wax amul benn date boo xam ne fixé woon nañu ko. Kon jàpp naa ne fixé date bi ngay wax, mënoo ma génneel ne Karim Meïssa Wade mas na ci communiquer wala parti mas nañ communiquer ci benn date ne date bi fixé nañ ko, buñ ci àggee Karim Meïssa Wade.
Ñàkk ñëw gi si coobareem la wala si dogal yi suñu njiit yi la?
Waaw, ci lépp ci dogali suñu njiit la, parce que Karim dañ ko exilé, dañ ko exilé, dañ koo forcé génne ko. Xam nga du moom rek lañ tëjoon ci kaso bi. Keroog tey Khalifa Ababacar Sall bi nga xamee ne ñu ngi koy libéré, est-ce que bàyyiwuñ ko ay mbokkam indi otoom dugal ko ci otoom mu def convoi këram ci Rëbës ba këram? Karim Wade ban heure lañ ko génne? 2 heures du matin. Ko kon li ma la wax sànq, dañ ko exilé, jaay ko doole. Mais lépp loo gis nag dafa am fu muy yam, dafa am fu muy yam. Te nag toll nañ foofu, àgg nañ foofu fi nga xam ne fi la ñu war a mën a yem ak régime bi ci forcé génne Karim Meïssa Wade, exilé ko foofu moom pare nañ ci. Te bu ñu paree ci liggéey bi ñuy def, Covid bi Yàlla suñu borom jëlee ko fi, Karim Meïssa Wade dina dugg ci réew mi.
Ci tolluwaayu PDS ci dëkk bi ci Touba ak Union des Karimistes yi, booba tey dégguñu leen ay at, dégguñu benn yëngu-yëngu boo xam ne def na fan yii si ginnaaw. Gis nañ ngeen def benn yëngu-yëngu boo xam ne wuute naag yi ngeen daan def, ni mbooloo ma daan na gën a ëpp li ngeen defoon. Est-ce que du nekkul ni da ngeen a tasaaroo?
Non, xam nga suñu tolluwaay yi, jàpp naa ne ñi nekk ci département bi yëpp xam nañ ko, muy parti bi. Tolluwaay bi nag, li ñu mën a wax mooy dem nañu élection, amuñu candidat, bokkuñu ci élection yi, kon yooyu mënuñu ci avancer. Ñaareel bi, bi mu jàllee la ñu daan def, continuer di ko def, di def suñuy activité ci département bi. Fuñ ci war a dem danañ fa war a dem, social yi ñu war a def danañ ko def, suñu waree waxtaan ak askan danañ waxtaan, suñu waree dem ci plateau yi danañ dem ci plateau yi. Ndax jamono loolu lay laaj, jamono laaj nga toog, jamono laaj nga génn, nga war a génn. Waaye mbas mii ñu wax ne moom la ñuy wax, ñaata mois la fi def? Léegi mu def fi un an. Ñun bi nga xamee ne mbas mi mu ngi siin, président Abdoulaye Wade moo njëkk a génn wax communiqué, yéen journaliste jot ngeen ci, mu ne parti bi ñëpp nañu toog seen kër, bu kenn def benn rassemblement, bu kenn génn réew mi sax dem fenn. Kon confinement bi ñuy wax ak yëpp, président Abdoulaye Wade kenn jiitu ko. Kon toog gi ñu toog ak dal gi ñu dal, ndigal la lu jóge ci suñu secrétaire général, te ñun dañoo fonk ndigalul président Abdoulaye Wade, ndax moom la ñu gëm ci politique, di ànd ak moom ci politique. Kon bu nee ñu toog leen, dañuy toog. Te toog goog nga xam ne moom la ñu def loo tey ci la président Macky Sall di woo Sénégalais yi, kilifa diine yi ñëpp ci la ñuy woo Sénégalais yi, que ñu toog xaw a wàññi déplacement yi ak ndaje yi. Kon jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne moo ñu téye ñu toog. Mais nag su génn jotee comme li nga xam ne def nañ ko tey, des fois nga génn wax ak nit ñi, ñu xam ne ba léegi yéen a ngi fi, mais am na lu am loo xam ne moo ñu téye. Loolu rek mooy problème, mais du lenn loo xam ne ci suñuy yëngu-yëngu daf ko wàññi ci niñ daan doxale ak li nga xam ne mu ngi suñ kanam, ñu war a am ay taxawaay ci jamono yi di ñëw.
Élection locale yi boobu ba tey gars yi ñu ngi wax ni président Macky Sall daa bëgg a Jaay teg xel opposition bi bu fexe ba yóbbu ko 2024 di booba tey ñu ngi wax ni ay processus électoral bi nga xam ne war nañ ko audit, yooyu yëpp moom moo ko téye. Nga jàpp ni yéen wane woo leen dara ak yaafuus ba tax Macky Sall di jaar seen bopp yi chaque jour?
Non, du cadre danoo wane ak yaafus, du cadre danoo wane ak yaafus.
Élection locale yi waroon a am ci 2019 bi, xawma 2020 bi.
Waaw, mais élection yi, président Macky Sall, gouvernement bi, ñoom ñooy organiser élection yi, ñoom ñoo koy organiser, ñoom ñoo war a taxaw wax ak Sénégal yi, fixé datu élection yi, parce que mënuñu toog 3 ans yoo xam ne presque dem na 2 ans bay bëgg a dem 3 ans, ñu war a def ay élection locale, mënuñu ko def. Ay naan opposition bi pare wuñoo, pouvoir bi pare wuñ, loolu du maanaam ñàkk a respecté Sénégalais yi sax. Jàpp naa ne mooy communiquer noonu. Nañu respecté calendrier électoral bi, su waxtu wa jotee ñu organiser ay élection. Moo xam PDS pare na, moo xam Benno Bokk Yaakaar pare na, moo xam kaneen pare na, kaneen pare na, mais nañu respecté calendrier bi. Bu élection jotee ñu war ko mën a def. Su contexte boo xam ne sax jar nañu dàq élection amee, nga ne jar na ko, mais 2019 ba nëgg ni ñu continuer di dàq élection yi, loolu moo jaaduwul. Te premier responsable mooy président Macky Sall ak gouvernement am. Mais ñoom ñoo war a fixer date bi nga xam ne war nañ ci def élection locale yi, ñu dem ci def ci élection locale. Bu ko defee ay élection législative mu ngi suñ kanam, ba xam ne balaa 2024 élection yi ci diggante bi danañ ko mën a def, mën a amal ay présidentielle ci 2024 bi. Mais am na loo xam ne bu fekkee ay calcul la ak ay yoo xam ne mu ngi koy xalaat, yooyu du luy jàll. 2024 mënul wax a wax ba du organiser élection présidentielle, parce que ñaari mandat la mën a am. Sénégalais yi jox nañ ko ñaari mandat. Li ñu koy wax rek mooy mu respecté Sénégalais yi, delloo leen njukkal. Bu ñu àggee 2024 mu organiser ay élection yoo xam ne élection yu mucc ayib lay doon.
Pëccaxoo gi nekk ci opposition bi, ñu bëri fan yee passé ñi ngi doon wax chef de l'opposition diggante Idriss Seck, président Ablaye Wade, Ousmane Sonko. Idi moom dem na làqatu sa Macky Sall. Jamono jii gars yi ñu ngi naan Ousmane Sonko wala président Ablaye Wade. Ban xalaat nga si?
Waaw, jaxasoo gi moom du question rek ci opposition bi la. Maanaam jaxasoo fépp lay am. Politique moo demee noonu. Day am ay jamono yoo xam ne da ngeen di ànd ci même xalaat, tolloo même niveau, ñu dem ba ci benn jamono xalaat yi ak gis-gis yi wuute. Mais loolu warul nekk benn gàllankoor ñun opposition bi ba waruñu mën a daje, waruñu mën a teg ay xalaat yoo xam ne mën nañ ci ànd. Suñ demee ba ci élection yoo xam ne ku ci nekk am na sañ-sañu mën a génn dem laaj, day génn librement dem laaj. Mais jàpp naa ne daal li am solo ma koy wax suñu mbokk opposition bi yépp mooy nañu fexe ba boole suñu doole, boole suñu bopp, ndax suñu ko deful, kii moom mu ngi xool naka lay def ba mën a boole ay dooleem, li nga xam ne xalaat na ne su ko defee mën na des di jiite réew mi. Ñun ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci opposition bi, kon bu ñu yaafus ci loolu, nañu nekk benn. Mais boo xoolee gàllankoor yi ci amoon yépp, ñi ko defoon tey ñoom lañ mujj dem fële ci mouvance présidentielle bi. Kon li ñu doon wax ci opposition, am na ñoo xam ne dañoo nekk ci opposition bi ba pare di liggéeyal président Macky Sall ci jamono jooju moo feeñ nii rek. Mais Yàlla dimbali ñu ba commencé nañ leen ràññee, ñu ci ëpp dem nañ, donte que mën na am mu des ci biir, mën na am ko jeex na. Waaye li am solo daal mooy bu ñu génnee ci contexte bii ñu nekk, opposition bi moom dinañu taxaw taxawaay bi nga xam ne war na pour que mën a def face ak président Macky Sall, ba nga xam ne dina respecter calendrier électoral ba nga xam ne 2024 dina amal ay présidentielle. Élection yi ci diggante bi aussi mu amal ko ci ni ñu ko war a amalee.
Ñu ñëw ci yore Macky Sall, daanaka temps bi mi ngi xat. Yore nam réew mi di booba tey, fan yee passé ñu ngi doon dégg digganteem ak Boubacar Seye, li mu génnoon waxoon ci état bi, wax ne dañoo war a leeral waa Union européenne millions yi, milliards yi nga xam ne jox na leen ko li jëm ci mbirum mbënn mi. Mu ñëw Sénégal, ñu jël ko daat koy yóbbu police, tëj ko. Tey jii ñu ngi dégg ni dafa amee feebar ba fi mu toll nii génn nañ ko prison, mi ngi hôpital jamono ji. Tolluwaayu jamono ji ci diggante Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbirum opposition bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbirum société civile bi.
Waaw, xam nga loolu dafay firndeel rek ñun lañ daan wax bu yàgg. Xañ na tey la ñu bari ci Sénégalais yi wala ñenn ñi nga xam ne dal na ci seen kaw ñu koy door a gis. Mais président Macky Sall 2012 ba nëgë ni ci injustice lay dox, ci ñàkk démocratie ci lay dox. Ba muy jël suñu frère Karim Meïssa Wade di ko tëj ci kaso bi, ñu taxaw di ko wax, gars yi di am leneen lu ñuy gis. Tey moo loolu moo dox ba agsi ci Boubacar Seye mi te ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ ci diggante bi, ñu mel ne ay Khalifa Ababacar Sall, ñoom Assane Diouf ak ñoom ñëpp. Loolu lépp ci manque démocratie boo xam ne am na ci réew mi, boo xam ne ñëpp gisoon nañ Bi président Abdoulaye Wade di fi nekk, démocratie Sénégal ni mu avancé woon, mais ki nga xam ne moo fi nekk dictateur la, ci dictateur la fas yéene joxe doxale réew mi. Képp koo xam ne ànd nga ak moom, dana fexe ba protéger la, bàyyi la librement ngay def say affaire di wax. Koo xam ne nag la ngay wax arrangé wu ko, ñu jëfandikoo justice, jëfandikoo doole pour gàllankoor la ba ñi ci des dinañ am ragal. Mais loolu dañ koy wax ne taxul nit ñi ragal, ndax ba nga tëjee kenn gis nga keneen ku taxaw wax, boo tëjee kii da nga gis keneen ku taxaw wax. Loolu du solution bi. Solution bi mooy mu fexe ba sénégalais li ñu ko fale woon mu dox ci loolu. Bu mënul dox lépp, mu li ëpp ci doxalinam sénégalais yi sentir ci seen bopp. Mais tey ku waxal Yàlla xam ne réew mi metti na metti metti woo xam ne tey jàpp naa ne boo génnoon fii rek di tàllal micro naan Macky Sall, dañ naan la jugal fii. Te nag jàpp naa ne dañ koy woo que mu delloo si waat xelam, xalaataat 2010 2011 bi muy laaj réew mi, li nga xam ne doon na ko wax sénégalais yi ak li nga xam ne kàddu boppam. Tey booy seetaan président Macky Sall 2010 2011 ak président Macky Sall tey, da nga naan kii dañ ko maanaam beneen Macky Sall lañ ñu indil. Kon dañ koy woo ko mu gën a respecté nit ñi, bàyyi bu Boubacar Seye li mu wax. Gis na ay fonds yoo xam ne, ay financement yoo xam ne mu ngi dugg ci réew mi. Gis na ne xale yi ñi ngi jël gaal gi ba nëgën ni di mbëkk, mu laaj loolu. Li ma jàpp ne mooy li gënoon, bu fekkee jaar na ci aw yoon, ñu indil ko ay preuve tegal ko, su boobaa moom dootul am lu mu wax.
Mais est-ce que du dama ko laajee sosalut ñi ne dañoo dafa taqal état bu Sénégal?
Non, xam nga état bu Sénégal warul bañ que nit di ko taqal, ndax Boubacar Seye alalam, sa alal sama alal la état bu Sénégal yor. Même ci façon bi mu koy laajee, li ñuy wax démocratie mooy loolu. Nit ku ne ak sa xel xañ na fa mu toll. Te dañu ne Boubacar Seye li mu laaj da ko war, na mu ko laaj, ni mu ko war a laaj noonu la ko laajee. Mais tey bu xelam gàttoon sax ba mu laajee ko neneen, jàpp naa ne état bu Sénégal waru ko jël rek dugal ci kaso bi. Loolu du doxalinu démocratie. Nit ki laaj na la, tontu ko. Même su la laajee ci ton boo xam ne nee nga ni mu ko laajee baaxul sax, jàpp naa ne jox ko tontu bi gën, wan ko ne ko nii nga ko laaj, mais du da ngay jël rek tëj ci kaso bi.
Ok, léegi ñu si cappaandalu émission bi, dañuy delluwaat ci coronavirus bi rek, ñu tëjee ko parce que jeex na presque. Mbirum vaccin yi, ñu bëri ñi naan vaccin yi, vaccin xëy yow bu vaccin yi ñëwee da nga vacciné wu.
Waaw, li ma waxoon sànq bi ñuy commencé rek, loolu laa lay waxaat. Xam nga toll dañ foo xam ne Xaadim Taal mu taxaw di wax wala kaneen ku taxaw di wax, dañuy gis ne kii politicien la rek, mën na ànd ak pouvoir, mën na contre pouvoir bi. Mais ñi nga xam ne Yàlla dafa leen a may ñu xarañ ci wàllum santé, ñu am ci ay cadre nag ñoo xam ne am nañ ci xam-xam bi nga xam ne moom la ci tubaab yi am, nañu leen responsabiliser, bàyyi leen ñu génn wax ak askan wi lan mooy vaccin bi, lan ak lan la, lan la population bi dinañ ko dégg, dinañ ko xam. Su boobaa ñu mën a vacciner nit ñi te duñ am benn jafe-jafe. Mais gis nañu ne ak nii ñu commencé di dox, askan wi moom rejeté nañ vaccin yi te accès gul. Kon nag jàpp naa ne war nañ changer communication bu mucc ay boo xam ne ñi nga xam ne am nañu xam-xam, seen xam-xam màcc ci, ñu nekk ci ay borom xam-xam ñoo wóolu nañ leen fépp ci àdduna bi, ñu bàyyi leen ñu jël communication bi wax ak Sénégalais yi, expliquer leen vaccin bi lan la ak lan la ak lan la. Su boobaa Sénégalais yi dinañ xam lan moo xew, ñëpp mën a accepter, bu ñëwee ñëpp mën a vacciné wu, ñu fexe feebar bi mën fi jógee.
Aywa, kàddu yu mujj yooyu tëjee ak conseil yooyu jox Sénégalais yi ci jàngoro ji ak seen tolluwaay yéen Union des Karimistes yi.
Waaw, kàddu yu mujj yi rek mooy comme mesure barrière yi nga xam ne moom la suñu mbokk docteur yi joxe, ñu respecté ko, xam ne ñun ñëpp ni ma ko ubbee woon rek, gëm ko ak ñàkk koo gëm, nañu romb foofu. Ñun ñëpp nañu jël mbir mi def ko suñu combat, ñu xool naka la ñuy def ba jëlee fi feebar bi, nit ñi mën a amaat jàmm, mën a nekkaat ci seeni activité, ku ci nekk la nga daan liggéey nga mën a dem. Mais fi mu toll ñëpp jaaxle nañ, ku ci nekk amatoo libre goo xam ne da nga mën di circuler di dem fu la neex wala ngay liggéey, te loolu jafe-jafe la. Kon nag li nga xam ne jàpp nañ ne suñ ko defee feebar bi dana deltu ginnaaw wala feebar bi jóge fi, nañu ko def. Suma mbokk karimis yi nag, li ma leen daan wax rek, liggéey bi macha allah yàgg na yàgg na, mais tegu na ci yoon. Ñëpp gis nañ ne liggéey bu mucc ay bi nga xam ne karimis yi amee nañ ko ci département bi. Ñi nga xam ne sax nekkuñu dafa nekk ci yeneen département, gis nañ seen liggéey. Dama leen di ñaax di leen wax ne la daloon ci kaw suñu frère Karim di injustice ba nëga ni mu ngi ci kawam. Kon bu kenn xaddi, bu kenn yaafus, nañu gën a góorgóorlu, gën a am courage, Xam ne dootul yàgg, incha Allah, li ñu bëggoon ci suñu frère Karim dinañu ko am, Yàlla dinañu jox ndam, incha Allah. Jërëjëf.
Jaajëf, mi ngi noonu, Khadim Tall la ñu àndaloon, nekk jiite Union des Karimistes fii nga xam ne mooy département bu Mbacké. Di sant gërëm mboolem koo xam ne jàppoon na ci liggéey bi. Babacar Diakhoumpa moo nekkoon ci caméra bi. Di sant mboolem koo xam ne yaa ngi doon toog di si bàyyi xel snxibaar.com, seen émission jotaay bi. Joxaat leen dig daje beneen jamono ak beneen invité, incha Allah. Jaa ngeen jëf.